Te lu rafet loolu, par A ou B, par force dañ koy continuer di ko doxal. Ñun bokk na ci suñu combat mooy ni ku ñu respecteel Sénégal, ñu respecté la. Ku ñu respecteel suñu kilifa diine yi, ñu respecté la. Boo xottee seen xorma, midi, midi et quart ma dugg ci sa caaya baay. Député bi ne leen waaw, kii lu tere ñu def ko député, parce que lii muy wax nekk na lu am njariñ. Am na ñoo xamante ni ñu ngi ci biir seen député, dara la jariñul, mënuñu la wax benn phrase bu ñu fa bind bu jariñ askan wi leen fal. Ma jógee fa dem Turquie, dama voyagé dem Arabie Saoudite, def ay campagne, ànd ceeg sama xarit, sama doom, maa ngi koy félicité, démb génn na ci presse bi. Man maay baayam, làqatuwuma Khoureychi Thiam, man la ko baayam dénk, te xam naa ni nangu na ma nekk baayam. Gis nga Khoureychi, làmmiñ rëy rek, mais lim def ci combat bi nañu wax. Ku dem bay jëndal Ousmane Sonko yére, ku dem ba jël ay nag, juróom-ñaari nag jënd ko pour sacrifier ngir Ousmane mën a génn ci xat-xat yi mu nekk. Ngóor soosu soloon may luus bi di daw di dugg Gambie, di daw di dugg Mauritanie, ni ñu ko tuddee ci Mali, yaa ko wax, Ngagne Demba Touré. Gis nga jour bi muy dugg biir Mali, booba man maa ngi dugg biir Mali ngir wut lu sauver Ousmane Sonko. Ku weddi lii ma la wax, doxantul nga ñëw sama kër ma wan la lu amul seede baaxul. Seede ko ci ñaan, wut ñaan lul ko ba Yàlla dogal li mu dogal, mu génn kaso moo président Diomaye. Yi xew ci biir yépp nag umpuñu ñun, waaye dama leen di bëgg a waxal ni dootuñu toog di dem ci télé yi, di dem ci rajo yi, ak di wax ak di topp di dang-dang te defuñu lu mel nii. Taxawal mouvement boo xamante ni danañu xam ni ñii ñoo jóg pour def lii, te li ñu tax a jóg mooy xeex jàppale Sénégal ba jikko ji fi nekk ci jamono ji de 2021 ba tey, jikko ju salte ji ñu fexe gome ko, effacé ko, raxas ko ba mu set, tuuri ko, indi fi jikko ju yiwee. Li moo ñu tax a jóg kat. Sénégal depuis 2021 ba léegi, ma bokkoon ci ñoom u ma ñàkk caa bokk, ma impliqué wu u ma ñàkk impliqué wu, gis ko wax ko, ñeme koo wax moo fi nekk. Wala nga gis ko ñàkk ko wax parce que da ngaa ànd ak ñoom, wala nga gis ko ragal ñu ragal nga wax ko pour ñu partager la wala ñu saaga la. Mais waxal li am, benn kilifa sañatu la génn di wax. Du ma ni ay Cheikh Mahi Niass, Yàlla na Yàlla dëgëral taxawaayam, taxaw na fii ne maa ngi waxati, mais su ma waxee bee boo ngeen saaga ma. Le xalif de Thiénaba tout récemment, Serigne Moustapha Sy, sama Serigne Al Amin, dama daan muñ di muñ lu bari. Keroog bi ñu ko commencé di dépassé, ca laa jóg nag face à face ak ñoom, ne leen face à face bi benn face à face la. Ñiy def lii ak ki leen jiite ak ña ko waral, balaa may am jàmm ñaaray am, Yàlla jël sama bakkan ma dem, wala ñoom Yàlla du leen fi jële de, Yàlla nañu guddi fan, waaye danañu jóge ci bopp réew mi. Te loolu mooy suñu combat, moo ñu indi ba ay xalaat daje, ñu tëral li ñuy tuddee benn mouvement, muy mouvement Ànd Sàmm Sénégal, MA2S. Sénégal rok rek, Sénégal dong, Sénégal kot. Ñu koy commencé fii nag ci Dakar. Babacar, xamal ngeen ma Dakar de, nangu nga wala nangu woo? Xamal nañ ma Dakar, ñoom 19 communes yi xam naa leen. Jamonoy Ablaye Diack, ñoom Pape Bili Pay ak ñeneen ñi nga xamante ni ba ci suñu mbokki guinéen yi, ñu ngi jouer rôle bu rëy ci biir Ndakaaru. 19 communes yi amul fu ma fi tegul tànk ci jamonoy Khalifa Sall, amul fu ma fi tegul tànk ci jamonoy Barthélemy Toye Dias, dara réeru ma fi. Kon am naa sañ-sañu nekk sénégalais, am naa sañ-sañu nekk citoyen, yore carte d'identité, am adresse, sama casier judiciaire kenn rëddu ca dara, mu ngi leer naññi ni jant bi leere. Kon kay liy doxal réew mi, bu fekkee ni samay loxo weex na, sama doxalin leer, liy doxal réew mi sañ naa ci yëkkati ak dox ci sama tànk ci anam ba may xalaate, ànd koog ka nga xamante ni moom lañ ko yaakaare. Muy li ñu junj léegi, wax ji mu gudd mu gàtt moo ëmb li ñu bind fii.
Ci papier bii nga xamante ni moom lañ leen liiral léegi ci français. Duñ ko def di saaga, duñ ko def di xaste, duñu ko def di xotti xorma kilifa yi, duñ ko def di politique këru diine yi, duñ ko def di toroxal jigéen. Jamais au plus grand jamais. Dañ koy def ngir dajalewaat Sénégal comme ni nga xamante ni noonu la ko son excellence bëgg na buuma de, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu wóolu jenn jigéen, jigéen jooju dem ba giseeg ñun, toog ak ñun, wax ak ñun ne man lii ma jiite nii duma ci dara, président Diomaye Diakhar Faye moom lay ànd ci gannaawam, topp ko ci kanamam, ngir li mu bëgg a liggéeyal Sénégal ma liggéeyal ko Sénégal. Ma ne ko loolu la, man soppikuuma. Babacar, président Diomaye mu ngi gagné 54%. Booba ban coalition la demee? Du Diomaye président. Bi muy dem ci coalition bi, parrainage bi ban numéro la yore? Du 111. Moom laa parrainé ak ñi may parrainé, moom laa campagnal ak ñi may campagnal, moom la Yàlla def mu gagné ci 54 ak ñi mu àndal gagné. Boobaak léegi nag jóguma ci. Xam nga lu tax jóguma ci? Ni ma ko gisee yaru na. Diomaye du toog te déggante wuteeg président Niass. Khalifa Sall de ump na ma, mais président Niass, président Abdou Diouf, président Abdoulaye Wade, amul benn jamono bu Diomaye di toog ak président Macky Sall te du déggoog ñoom. Ki la jiitu ci néeg nag moo lay wax fi nga fanaan. Malick Ndiaye bi mu ñëwee lan la def? Président assemblée nationale dafa toog ci fauteuil bi, toog ba régler li muy régler, xam ni am na mag mu ko xelal wala xelam mu utiliser ko. Ñi fi jiite woon assemblée nationale ñëpp la dem seeti leen. Ba mu leen seetee, dafa dem pour jox leen enveloppe? Déedéet, seen expérience la doon wuti. Lu tax nga ñëw ne man dong maa mën, maa ko mën man dong, maa ko sañ man dong, maa koy def man dong? Yaa koy échec yow dong. Lii moo fi nekk. Xalabuñ kenn nag, waxuñu kenn, waaye dañu di sénégalais am gis-gis, te gis-gis booba ñu sañ ko wax, ñépp di ko dégg. Créé nañ mouvement bi muy mouvement Ànd Sàmm Sénégal. Sénégal sàmm na ba pare parce que 1960 la, waaye waar la. Maa ngi ciy waxtaan ak sëñ Moustapha ne ko Sénégal waar la, waar wi ñu ngi topp di bay. Senghor jiitu na fi wala ñeneen ñu dul Senghor, Cheikh El Hadji Omar Fouti yoog ñeneen ak ñeneen bay nañ seen waar, mais waar wi jeexagul. Xam nga waar wi kañ lay jeex? Ila nafx fi suur. Kon ñun am nañ sañ-sañu téye suñu fas wala suñuy tracteur wala suñuy gopp wala suñuy ngoos-ngoos di bay, wuta yokk li fi mag ñi ak ñi fi politiciens yi fi jiitu woon bayoon ba egg fa ñu egg. Duñ ko def ci manque de respect mag, duñ ko def ci manque de respect saaga mag wala ñuy xas mag, duñ ko def ci di jël marabu di ko traité comme c'est pas possible. Léeg-léeg ñu wax la musiba, saaga la, ne la doo marabu, doo sëriñu dara. Bu dee ku mel ne man, ñu ne ma doo imam wala wax ñu fi ngay jiitee, waroo jiite nit ñi. Waaye yow nga nangu Ousmane Sonko jiite Sénégal, nga ne Khalifa Ndiaye du jiite kenn ci jumaa ak lim fi teg yëpp, wax ju dul dëgg juy jar 200 millions, wax lu dul dëgg juy jar 200 millions, ñu tuumaal la ci mbirum jigéen, set na setul ak yeneen ak yeneen. Waa léegi yow nga ni kooku day sañ nga ko wax ni ku sell la, ku baax la, mën na jël réew mi téye ko. Su jëlee réew mi, yilif Tiwaawan, yilif Tuuba, yilif Kaolack, yilif Laayeen, mu neex leen mu naqari leen. Waa nga nangul ko Ousmane moomu. Khalifa Ndiaye nag moom nga ni ko tey jii gannaaw du mooyu nga Ousmane, yow doonatoo imam, waratoo jiite kenn, parce que dangaa wax mu dañ. Ma ne ko yow ki nga yaakaar di ko dang-dangal wax na ma juróom-ñetti yoon mu dañ. Xam nga benn ba kañ la commencé? Keroog ba ñu génnee ca réunion bañ doon, ni ñu koy tuddee, ci conférence de presse bi ñu doon def ca hôtel boobu Azalaar la xawma, Boobu Asalaay moom mooy premier daje ba. Ñu teg ca grande mosquée bi ñuy xeexal waa Palestine pour ñu génn, pour waa Israël bàyyi leen a bombardé. Bi ci mujj ba mujj ci mooy génn àdduna Xuraysi Ba. May def man du ma wax di nëbbatu, damay teg loxo, may def ko, may def di ko jiite pour ñu yóbbu ko jébbali ko boromam. Juróom-ñetti wax yi nga xamante ni bu ci nekk wuute na ak moroom, foofa laa ko tëje, foofa laa ca pare. Ba ñu saagaan nag sama sëriñ, booba laa taxaw face à face ak ñoom. Amuñu lu dul suñu diine, amuñu lu dul suñuy wayjur, amuñu lu dul suñu tariqa. Ku ñu jàppal suñu tariqa, tariqa yëpp nag laa wax, damaa gën a jege Tiwaawan rek, moo xam Tuubaa la, ku ko ci deful toj-toj ngay dëkke. Barki dem bi mu demee Tuubaa toj-toj la ko wax. Nañ ñu fonkal suñu sëriñ si, nañ ñu leen jàppal, nañ ñu leen yëkkatil, parce que ñoo tax Sénégal mel ni mu mel. Serigne Babacar Sy, De Gaulle dafa war a ñëw pour bombarder Sénégal. Ñu ñëw ne ko sëriñ bi, bu la fi De Gaulle fekkee, dana def Dakar dóom te doo ci génn. Dégg leen baax. Ñu ne sëñ Babacar Sy, dañoo bëgg jëlal la oto yépp yaa sa njaboot, delloo la Ndar wala ñu delloo la Tiwaawan. Ndeysaan, sëñ Babacar Sy toog ba mu yàgg ne leen: waaw, ndax man mën naa leen jiite ci diine ji ba pare di leen jiite ci xel yi? Mënul nekk. Mu ne leen bu De Gaulle ñëwee bombarder Sénégal, ma xam ne Yàlla amul dara Sénégal, wala ñun amuñu dara ci Yàlla Sénégal. Ca la ni ñoom ñépp um naa leen. Senghor néewul, Senghor néewul, dégg ma naan Senghor, sëñ Fallou néewul Senghor neel Seng, jàmm amu ca. Sëñ Babacar Sy neewul Senghor demal ma téyel sa cummikaay. Lu rafet loolu lañu xamoon ci Sénégal.
Mën nañu ñëw directement ci li nga xam ne nii moo ñu tax a jóg. Lu ko jiitu, ñu ngi nuyu Alquran. Yàlla dafa nañu wa aatul buyuuta min abwaabihaa. Ba ngeen di dugg ci néeg, dinañ jaar ci bunt yi. Bu jaaru ci buntu nag, ñu jaawale lekk benn affaire, lu mën leen ci dal. Buntu nag fii ñu nekk muy Sénégal, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu ngi koy nuyu di ko féliciter ci nomination bu bees bu mu am président CEDEAO. Di ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, yal na Yàlla woyofal en bi, jàppandal lépp ak mboolem koo xam ne yaa ngi ko jàppale. Ñu ñëw nag ci mouvement bi nga xam ne nii moom lañ taxaw tey, mooy mouvement Ànd Sàmm Sénégal. Ñu ngi ci oo képp koo xam ne jullit nga ak ci loo mën a jàpp ak tarix ba mën a jóg ak diine boo mën a bokk, incha Allah. Xam nga réew mi dafa jaxasoo, am na fu ñu toll, kenn ku nekk da ngay jaamu Yàlla ci réew mi. Ñun Ànd Sàmm Sénégal ñu taxaw temm pour jàppale son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak coalition Mimi Touré, ndax ki la boot di bëree da nga ko ñaan Yàlla mu daan, parce que bu daanoo yaay gën a méttili. Kon ñu ñaanal ko Yàlla moom mu am jàmm ci réew mi, réew mi dox suñ jiglaay la ñun ñëpp. Man nag mosuma bokk ci benn parti politique nii mouvement. Xam na benn mouvement bu ñuy wax Ànd Sàmm Jikko Yi, bi mu fi taxawee ma la waxoon ne leen ñoom ay tappalekat lañu. Ñoom li leen ñor mooy seen poche, waaye du diine ji, du Sénégal. Te loolu histoire atte na ko. Ñoom ñëpp ay imam lañu xoon ak ay sëriñ daara. Tey mëntuñoo jiitu ci yenn imam yu bari, mëntuñoo génn fenn, parce que dañoo jël diine ji jaay ko. Li ba la borom ndax di wax naan bu leen dundee diine ji. Jeex na. Léegi nag ñoom na defu ñoom dañuy def sens contraire bi lañ def, dañuy dundee diine ji, politique ko. Yéen ñëpp gis ngeen ne ñun suñ mouvement bi dañu bëgg mu leer. Xam nga Ànd Sàmm Jikko Yi, li lay xamal ne dañoo yàq lu bari. Nooy demee ci sëñ Mountakha Mbacké ne ko ñun dañoo bëgg légaliser am góor jigéen ci réew mi, mu signal la. Dañoo bëgg criminaliser góor jigéen ci réew mi, mu signal la. Góor ki fi diine yëpp, mu signal la. Nga dem ba dañu moment nga ne yow bëggu criminaliser, da nga bëgg lan? Imam interpellé xom. Loolu tappale fa la yem, tappale fa la yem. Ñoom moomuñu góor jigéen. Mbirum góor jigéen, Yàlla moom doomu aadama tere ko, atte na ko mu leer. Képp ku koy def nañ la rey la wax.
Imam bu taxaw di ko interpellé neneen nu mu neexee, da nga jàpp ne ñun dañuy jàpp ne yow ab nafeq buy war nga rek, mais Yàlla ñorul, parce que bu lu Yàlla ñoree wax li Yàlla wax faqat, doo ci yokk doo ci wàññi. Loolu dafay avancé, dafa avancé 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 ba ci bu ngeen seetloo imam, bari na ay imam yoo xam ne ak sëriñ daara yoo xam ne politique bi lim yàq ci jamono gi dafa bari. Imam, man mii di wax ak yow, dama am ñaari soxna par exemple. Ñaari soxna la am exemple quoi. Ñaari soxna. Guddi jot man ma bàyyi ko dem ci benn salon de massage na demee massage wu ji. Est-ce que may dégg? Ba ma demee day massage wu ji, ma ne sama ustaas ba yaa tàggu, mu ne ma lu mën naa nekk. Imaam, lu fan la mën a nekkee? Salon de massage fajokaay la. Moo tax il faut que yenn imaam seen jaay ñu xam ne salon de massage du faju. 99% mënul nekk pour faju, pour leneen la. Mais noo gis am na ay imaam ak sëriñ daara yu taxaw di ko défendre. Weesu na foofu. Man Moustapha Dramé par exemple, ma bàyyi sama yitte dem ci benn bërëb, dara dal ma fa, ñu wax ma ne imam bi moom ma doon comploter, ay imam ak sëriñ daara taxaw di ko défendre. Loolu doon ak na fekk ñu ne réew mi fii kenn du fi wax ci loolu ñoo la commencé ba ci suuf. Fii lañ toogoon 2021, 2022, 23 ba 2024, man ñëpp gis nañu ma. Ma ne xale boo xam ne jeune nga, nga génn fii da ngay xaw ñu may saaga ne pourquoi pas may wax loolu. Mbokk yi, am nañu fi taxawoon ne Macky Sall moo rey 87 morts. Am na ñu ko waxoon fii, xam nga. Waaye léegi ñu ne loi amnistie la ñu andi pour lan? Pour lépp lu lépp ñu évanger ko. Xam ne député yi taxawoon fii bokk ci parti kii bi Ablaye Mbaye, nu mu tudd turu bees yu gaa yi wutal noonu rek, Alaaji Mbaye. Oustaz, yaa ngi dégg? Ñu ne ñoom bëgguñu loi amnistie bi. Waaye léegi damay laaj yéen ñi am doom, seen doom yi des ci manifestation yi am, ñu gëm lu woon ne Macky Sall ñoo leen faat. Damay laaj tey kan moo yor majorité Assemblée nationale? À la minute bu ko neexoon tey loo rot, mais du rot mukk ilaa yawmi diin, parce que loolu dafa àtte boppam. Yii nag lañ bëgg détails yi ñun en tant que Taxawu Sénégal, Sàmm Sénégal, heure bu ñu gisee yu mel ni ci penc mi ñoo taxaw waxtaan ci ak nit ñi, parce que réew mi léegi lu bari lu ñu war a waxtaan ci loolu dafa bari. Xam nga tey Sénégal da ngay dégg ko ne la man président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa wor Alaaji Mbay. Waaw, dama ne loolu képp ku ko wax waxoo dëgg. Imam, xamul tax ma la waxoo dëgg. Nit mënu laa jox premier ministre, tous les gouvernements yaa leen fal, yaa jël sa avocat def ko ministre de l'intérieur, jël sa bras droit comme kii def ko ministre de la justice, koo bëgg duma duma. 130 députés yépp nga bàyyi ko coalition président dem fal say nit ba ci Boy Ndiaye, Bara Ndiaye, gis naa ko moom wax na lu dëgg Sénégal ba mu fees, léegi dem na Amérique, fa la fas feesal ko ci ñàkk lu dëgg ba ñu ko xaar fi dana retourné incha allah. Imam, am 130 députés ak DC ak PCA xawma ñëpp Alaaji Mbay moom leen. Bis jot waa ji xam ne kii ku ko topp ndax fitna baaxul ci dëkk, te waa ji ku ko topp nit ñi duñ bëggante, duñ waxante yiw, duñ demante xew, mag ak rakk sax léegi kersa amatu ci, ndax benn waay bu ñëw rek na bërit suñu kaw. Moo tax dama wax gars yi ne leen xista yonent Yàlla Muusa ak Firawna gi ñuy jàng ci Alquran dafa sori, mën nañ ko jàngale ci réew mi. Mën nga jël président Bassirou Diomaye Diakhar Faye teg ko place Yonent Yàlla Muusa, Alaaji Mbay nga teg ko place Firawna, parce que pédagogie bi Firawna yoroon même stratégie moom la waaj yor. Imam, Firawna dafa waxoon ne bëggul nguuram gi jeex. Firawna dana bëggul nguuram gi jeex. Bu xaaf bi ne ko man gis naa ne ki la war a wuutu jeexal sa nguur léegi mu judd te góor lay doon. Firawna ne képp ku juddoo ci di góor nañ ko rey. Kon gaa yi ne ko loolu day ñaaw, mu ne kon nañ def bu ñu reyee ren bu déwénee ñu reyaat. Dégg nga xat ba ñu war a rey ci la yonent Yàlla Musaa judd. Imam, Firawna lim bëggoon muy nguuram sax yaakaaru na ne Réew moomu dëkk yépp moom kenn moom rek la ci yaayam jur doom ju ma nekk président bu Sénégal. Waa imam, fii Sénégal li fi xew lan? Alaaji Mbay moom gëm na ne benn jigéen moo jur doom ju am xam-xam ju may nekk président bu Sénégal. Ku dut moom nafiq nga, fenkat nga, workat nga, position boo jël ñoo dañ laa fay. Ku am teraanga ñu ne yow sàcc nga, ku am milliard ñu ne sàcc nga. Te Yàlla wërsëgam téye lépp ci loxoom di ko séddale ko neexee. Am ay nit ñu gëm ci lii imam. Lii ñun waruñu créer kuréel yii ñu see yéen nit ñi. Te réew mi dañoo soxla nit ku dal, ku yiw, ku am xam-xam, ku mën a jëlale te mën a jéggale mu yokk. Dégg naa benn imam, maa ko dégg man Kaolack, ci benn imam buy def benn xutba ci benn jumaa, mu ne moom dafa da doon xutba de. Xam nga benn imam yoo xam ne léegi bu ñu xutba ba ci kanam dañ ciy dugal mbir politique, naan waaw lii fi xew dafa ñaaw, président bi Diomaye Diakhar Faye ah ni mu waree Ousmane Sonko. Xam nga kooku xutbu ngir Yàlla, ndax boo bëgg xutba ngir Yàlla doo juger. Loolu jugement de valeur la loolu. Te yow digluwoo ñaari parti yi, kon loo wax lu nekk rek xutba. Ñu nit dafa bokk suñu projet. Imam bu ñu seetaan ñu xam ne yow da nga politicien nga, ñu taxaw ñu nit def discours taxaw weddi la jàmmarloo yow, luñ mën a wax ci weddi ko ñu weddi ko. Du dëgg imam? Buñ jógee ci loolu, wàccee yee jeunes yi, xale yi ñoo war a yeewu, ñoo war a yeewu. Dund amul njëg te ku dem doo dikkaat. Lépp mënuñu ko tënk ci benn jataay, benn discours, waaye ñu ngi fàttali ñëpp ne fas yéene nañ jàppale son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir position ci politique Yàlla matal. Ñun nag Sénégal yu ñor, lu dul Sénégal ñor ñu te fas yéene ko su boobu incha allahu taala. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Merci.